Hello everyone, welcome back to another outstanding and remarkable video. Today we are here right now in the heart of Banjul, in a street called Mosque Road. Today, guys, we are going to take you a stroll to King Fahad Mosque. As you know that today is the first Friday of the month of Ramadan. Right now here we have a brother who is going to tell us little about King Fahad. Assalamu alaikum.
Aleykum asalaam wa rahmatullah.
Bro, ñu ngi laa nuyu.
Waaw, maa leen di fay bu baax a baax.
Waaw.
Ak seen sant.
Waaw, man ko xam naa street buñ taxaw ni Mosque Road la.
Waaw, fi mooy Mosque Road. Waaw, bokk na si koñ yi nga xam ne moom moo gën a xumba ci Banjul. Waaw, ñaari jumaa yi sëm ko nag, King Fahad Mosque ak moo Independence Drive Mosque. Waaw, Independence Drive Mosque nag moom moo fi jiitu. Waaw, Mosque Road nag, King Fahad Mosque nag moom mooy woon suñ Box Bar mini stadium bi. Moom fa lañ daan play football, international matches yi ak divisional matches yi Gambie yëpp foofu lañ ko daan footballee. Waaye ci 80s yi ñu decide pour def ko juma.
Juma.
Waaw, so si lañ toxal football field bi yóbbu ko Bakaw.
Bakaw.
Waaw, anyway, si late 80s yi to the early 90s yi daal si lañ ko ibi. Man dee bi ñoo ibi King Fahad, guddi boobu noonu ñun dañ bañ lal. Ñu ngi nekkoon primary, dañ bañ lal ba si suba si. Waaw, suñ kanam lañ ko sampee. So li tax ñu tuddee ko King Fahad tamit mooy buuri Maaka bi. Moom moo ko sponsor woon. Waaw, buuri Maaka bi moom moo sponsor woon, def moom moo ko dépasse. So ñu samp ko, bi ñu ko sampee nag noonu lañ ko tuddee King Fahad Mosque. Waaw, ki ko njëkk a jiite tamit muy imam Abdoulaye Diop.
Imam Abdoulaye Diop.
Imam Abdoulaye Diop moom mooy woon imam balaa ñi ñoom imam Tafsir Gueye di fa nekka. Waaw, imam Abdoulaye Diop moom waa Lancaster la, waaye moom jiitu na, nelaw na, noppale ko na fi mu ne nii. Waaw.
Am na solo trop parce que ñu bëri dañ dee dégg King Fahad waaye xamuñ kan mooy King Fahad. Comme na ko wax ni nga ne mooy di King of Mecca.
Waaw.
Kooku leen tuddee
Mooy woon buuri Maka.
Mooy buuri
Mooy papi ñoom King Abdallah bi toog nii. Waaw.
Dëgg, loolu am na solo.
Moo tax ñu ne King Fahad Mosque.
King Fahad Mosque.
Waaw.
Loolu jàngat la suñu bëri. Ko ñu bëri dinañ dégg King Fahad waaye duñ xam kan mooy King
Waaye balaa King Fahad Mosque tamit ñu ngi ko wax Box Bar Mini Stadium.
Box Bar Mini Stadium.
Fa lañ daan play football yi Gambie yëpp, divisional matches yi ak international matches yi yëpp. Lu mel ne ñoom Biiri Alaaji Biiri Njaay, lu mel ne ñoom Assis Koor, ñoom ñëpp jaar nañ fi si football. Waaye after nag ñu toxal ko nag yóbbu ko Bakaw. Waaw, si lañ fi sampa jumaa ji.
Waaw, time boobu moo nekkoon mini stadium bi.
Moo nekkoon Box Bar Mini Stadium.
Box Bar Mini Stadium.
Waaw.
Am na solo, bro.
Ok.
Ñu laa jërëjëfal.
Waaw kay.
Waaw, di la ndokkal si weeru koor bi.
Waaw kay, yokkal leen ko itam. Jërëjëf jëf, yal na leen fi Yàlla yàggal, Yàlla barkeel seen liggéey.
Amiin, amiin.
Waaw kay, jërëjëf jëf waay.
Jërëjëf bro, kontaan nañ trop.
All right, thank you very much.
All right, thank you. All right. Yes, guys, now we are going to take you a stroll to the King Fahad Mosque. Right now we are at Mosque Road. We are walking, heading to the King Fahad Mosque. As this man said earlier, King Fahad Mosque was sponsored by the King of Mecca. Before, it was a mini stadium and where the people have their football activities. And before moving to the National Stadium at Bakau, here at King Fahad was the place where they used as a football ground, as a mini stadium at Banjul. So right now we are going to take a walk to the King Fahad Mosque. Today is the first day of the first Friday of the day of the month of Ramadan. Yeah, first Friday of the month of Ramadan. So guys, let's go and have a stroll around King Fahad Mosque. As you can see, there is a work going on on the road. There is a construction. People are working on the road. Can you show them the work, Efo? Here is the place. It's the mosque. Here is the place. Is the mosque called King Fahad. King Fahad. King Fahad Mosque was named after the King of Mecca.
He sponsored this mosque, the King of Mecca, the late King of Mecca. Right now we are there. Before it was a mini stadium. Before it's where the people of Banjul have their divisional football tournament. I can say it was a national stadium called at Box Bar. Later it was named after the late King Fahad, the late King of Mecca. So right now we are walking around the mosque. Here was the ground, the football ground. As you can see, the place is very large, it's very wide. What?
I said the very this the first entrance.
Yeah, it's the first entrance. It's the first gate, and this is the first gate. They use this gate normally, you know, when it's praying time for the Tobaski, the annual prayers for Tobaski and Korite. Let's keep moving. Hello viewers, once again, if you are watching and you never know, right now we are at King Fahad Mosque at Banjul. King Fahad Mosque was sponsored by the late King of Mecca, King Fahad. Before here is used for playing ground or used as a mosque. It was a mini stadium for the people of Banjul, where they play their divisionals or their football competitions before moving to the national stadium at Bakau. Here was the ground. This is second entrance. Here's the second entrance. You know, grasses are around, but as time goes on before the prayer, I know they will try to clear everything and clean the place. Asalaamaaleykum. Waaw bro, nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Waaw, tey dañ ñëwoon ziyaare King Fahad Mosque nag. Waaw, dañ fi ñëwoon ziyaare leen.
Waaw, si ajuma bi.
Waaw, ajuma bi.
I don't have much to say parce que man tamit maa ngi si yàkkamti.
Waaw, yaa ngi yàkkamti, waaye can you tell us little little about King Fahad?
King Fahad de, juma bu mag la, juma Banjul la. Sant Yàlla, bokk na si juma yi nga xam ne, xam nga rek, dañ dee ñëw julli si juma, ñëw ñaan, ñëw amin, ñëw ñaan li si suñ xéewal yi. Soo weeri koor gi daal, nuñ ko duggee nii si bisimilah, ñu ngi ñaan Yàlla ñu jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamina. Ñaanal réew mi jaama ak jëm kanam ak yokkute. Xam nga, ñun doomi jullit yi ak yeneen juma yi, yeneen juma yu nit di dem fi yëpp si biir réew mi, xam nga rek, ku nekk daal danga si ñaan sa jaama, ñaanal réew mi, xam nga, ñaanal sa boppa, ñaanal njiiti réew mi tamit. Waaw, mbir mi nag xëj na du politique, waaye sa njiiti réew la. Xam nga, Yàlla gis na ñaata góor a nekk si réew mi, mu tànn kenn, soo nañ ko ñaanal rek. Xam nga, su ko defee mu mun a liit réew mi fooda, xam nga fu ma waxee nii. Waaw, ñu ne tamit ñu ñaanalante, ñu bokk, xam nga rek, dëkkandoor yi, ñu boole xol yi doon benn, xam nga lu ma miin. Réew mi xatut de. Waaw, xol yi lañ war a yaatal rek, su ko defee lépp am space, ku nekk am foo war a jaar, xam nga rek. Sa morom lu moom nga xam nga yéene ko ko. Su ko defee ñu ñëpp nekk benn. Incha Allah ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla gis na different, I mean, different xeet, different nit, góor ak jigéen, waaye mu jël ñu ñëpp boole ñu si biir benn réew. Soo ñu ñaanal réew mi jëm kanam rek.
Waaw, lépp luñ nama rek si développement, jëm kanam rek si réew mi rek, yal nañu ko Yàlla defal, incha Allah.
Tur bi?
Boubacar.
Boubacar.
Boubacar Thompson.
Boubacar Thompson.
Jërëjëf.
Jërëjëf maam. King Fahad is the biggest mosque in Banjul. As you can see in this video, most of the people of Banjul is here where they conduct their Friday prayers or their annual Tobaski prayers or the Ramadan. You are seeing these rooms. Sometimes people use it to sleep in these rooms you are seeing, to relax, and the other room they use it when you want to perform ablution. It's where you have taps, you can perform ablution and then get to the mosque. I know later on we are going inside. We are still walking around the King Fahad Mosque in Banjul. King Fahad Mosque was sponsored by the late King of Mecca. Before this ground was used as a praying ground, it was a mini stadium for the people of the Banjul. We are still walking towards the main gate of the King Fahad Mosque. As you can see, the place is very enormous, it's very large. King Fahad Mosque is opposite with St. Teresa's, St. Augustine's Senior Secondary School is opposite with King Fahad Mosque at Banjul. Yeah, yeah. We just stop the video at the main gate, and then we also get prepared for the Friday prayers. Now we have a just little walk towards the mosque. Come, come, we go inside. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Papa, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ leen, fay nañ leen.
Waaw, tey moom mooy first ajuma bu weeru koor bi. So tey dañ ñëwoon ziare King Fahad. Ñu bëggoon nga wax ñu tuuti rek si King Fahad.
Waaw, tuuti de moom dina mun a nekk, ndax moom lii moom mooy ndami jullit yi rek. Lii sant Yàlla la. Ñu am jumaa ju toll nii di ko dundal ba fi mu nekk nii. Mag ñi fi nekkoon dem nañ, fi mu nekk ndaw ñee fi nekk di góorgóorlu. Waaw, di ñaan daal lépp luñ fi ñaan rek Yàlla nangul ñu ko, ak lépp luñ fi jaamu.
Amiin, amiin.
Waaw, te weeru koor gi door nañ ko ci jàmm, Yàlla na jeex ci jàmm.
Amiin, amiin.
Lépp luñ ci jaamu Yàlla nangul ñu ko.
Amiin, amiin.
Yéen ñëpp ñu fekkee.
Amiin, jërëjëf papa. Ngay rafetlu sa waxtaan. Jërëjëf. Right now we are still at the King Fahad Mosque at Banjul. Thousands of people have conducted their first Friday prayer of the month of Ramadan. Assalamu alaikum, yaa booy. Assalamu alaikum, yaa booy, nuyu neen la. Waaw, tur bi yaa booy?
Asalaamaaleykum. Papa, nuyu neen la.
Jërëjëf.
Papa, tur bi?
Alhaji Njaay.
Waaw, Papa Alhaji Njaay.
Waaw.
Waaw, gis nañ ne julli neen ajuma ba pare de.
Waaw kay.
Waaw, pare neen. So ñu ñoo fi ñëwoon tey daal pour ziyaare waay King Fahad Banjul.
Waaw kay.
Waaw, ñu bëggoon nga wax ñu tuuti si King Fahad.
Man nag King Fahad ba ma nekk xale lañ ko build. Booba maa ngi dem school. Maa ngi doon dem French school. Ba ma fi jógee nag, dama dem high school, jógee fi dem Sénégal. Waaw, buñ time boobu nag, time yi Jawara la woon. Sir Dawda Kairaba Jawara mooy woon the first president of the Republic of the Gambia. Moom moo sancoon lii. Moom moo buuri Makka bi.
Waaw, buuri Makka bi, no?
Waaw.
The late King of Mecca.
Waaw.
King Fahad.
Waaw.
They were the founder.
Ñu tuddee ko ko. Waaw, ñoom ñooy founder yi ak ñoom suma ñoom Alaaji Babu, maam Alaaji Babu Samba fi woon, ak suma ñoom Alaaji Dawda Koor, ñoom Alaaji Mod Lamin Ba, suma fenn mooy woon imam ratib booba. Booba beneen imam bi mooy woon suñ maam Alaaji Ablaye Diop. Ñooy woon kilifa yi ak ñoom Pa Gaba Jaxumpa ak ñoom Alaaji Peterson Diop. Paa yu takku woon, paa yu gëmoon islam bi, paa yu gëmoon seen boppa. Ñoom ñoo nekkoon founders yi ci kilifa yi. Ci gàttal, man loolu laa la mun a fàttaliku daal.
Jërëjëf, rafetlu nañ ko, paa bi.
Waaw, man 62 born laa.
62 born.
Waaw, waaye nag am na ay kilifa yu ma mag yoo xam ne ñi mun nañ leen a gën a leeralal.
Waaw, waaw.
Naka la histoire bi demee.
Waaw, mun nañoo dugg si biir kon. Waaw. Ñu gën a seet kilifa yi.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf papa, kontaan nañ.
Waaw, waaw, jërëjëf. Jumaa mubarak.
Waaw, bon, Amin, amin, amin.
Yàlla def leen kilifa.
As you can see, people are coming out of the King Fahad Mosque. They have already conducted their Friday prayer. As I said earlier, today is the first day, first Friday of the month of Ramadan. So people now are moving out of the King Fahad Mosque at Banjul. They have conducted their Friday prayer already. So we can go inside. As you can see. Oi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Papa, ñu ngi ziyaare de. Xam naa yaa ngi yàkkamti de. Waaw. Asalaamaaleykum. Papa, ñu ngi la ñu nuyu. Waaw, ñu ngi lay ziyaare. Waaw, moom moo dee fajar bi, bàyyi naa xel, yow yaa dee njëkk si jàkka bi. Waaw, paa bi la, moom la daat bi.
Salaam.
Papa, ñu ngi lay ziyaare.
Ñu ngi la koy delloo. Di nuyu bu baax.
Waaw, tey dañ fi ñëwoon daal, bëggoon nga wax ñu tuuti about King Fahad Mosque.
Jërëjëf, ni ngeen ñu bettee la, waaye Banjul Muslim Elders am nañ seen own spokesman, mu nekk Alaaji Moodu Senghor, ci ndigali Alaaji Dudu Taal. Waaye ndegem nekku fi nag, te lii loo leen soxla la, ñu jéem ci rek uutu ko. Waaye dañ koo uutu, moom mooy the spokesman of the Committee of Banjul Muslim Elders. Alaaji Dudu Taal mooy chairman bi gannaaw imam ratib. Di nga gis ne soo seetee ci tabla bi, di ngeen mun a am di record kañ lañ ko ubbi. Lii mu ngi nekk ci time Sir Dawda, jamono kii, Uncle Kama Baji. Time Uncle Kama boobu moo nekk Saudiya, nekk fa ambassadeur. Jamonoom daal la ñu Yàlla wërsëgal lii. Uncle Kama Baji, yal na ko Yàlla fay, mooy ki nga xam ne it national ID card bi moo ko introduce woon. Moom moo nekkoon ambassadeur ci jamono yooyu, waaye fekkoon na Libyen si amaloon ñu proposal pour defal ñu juma fii fi polyclinique nekka. So gannaaw gi lifin am si ba gannaaw gi ñoom ñu lijjanti bu Saudi bi mu ñëw fii. Jumaa ji nag jamono imaam Abdoulaye Diop la. Imaam Abdoulaye Diop moom la ko Yàlla wërsëgal, mooy ki ko ubbi, nekk fi ay at, jóge fi, imaam Cerno ñëw. Waaye chairmanship bi ci Banjul Muslim Elders, Suñ oncle, suñ baay Alaaji Baboucarr Jeng moo nekkoon chairman, oncle Abdou Karim Senghor di bàyyi Modou Senghor nekk secretary. Jamono ji ñoo ubbi lii, ñoom la ko Yàlla wërsëgal ñu tombe ko. Gannaaw bu fi mag ñooñu jógee nag, am nga Alaaji AA Fall nekk na fi chairman. Gannaaw AA Fall nga am suñ baay Alaaji Docteur Ibrahim Malick Samba. Gannaaw bu fi Docteur Ibrahim Malick Samba jógee, nga am dem si Yàlla Alaaji Aliou Mbodj. Alaaji Aliou Mbodj nag, bi mu fi jógee nag, si lañ fal di current one, Alaaji Dudu Momar Tall. Jumaa ji jumaa Banjul la, waaye National Mosque la itam. Waaw, ngeen xamee ko noonu.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi koy kontaan si waxtaan.
Bilaal yetu gi nag, Alaaji Baabu Samba, jamono moom la Yàlla may, moom it moo ko fekkee woon biñ ko ubbi, di ko officier, moom moo ko fekkee si jamonoom la. Gannaaw Alaaji Baabu Samba nga am Alaaji Yusufa Mbuub. Bi fi Alaaji Yusufa Mbuub jógee nag, lañ ma ko jox man Alaaji Baay Seeni Sekk, ma uutu leen, waaye mënuma leen a uutu ngir ñoom niñ mel ak liggéey biñ def, mënuma koo def. Lu mooy ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla dimbali ñu. Thank you very much. Ñu ngi leen a gërëm, ñu ngi leen a sant.
Waaw, jërëjëf papa, nga rafetlu waxtaan bi trop. We are still at the King Fahd. We are having an interview with the elder person now, the leader, who is the head of the council. As you can see on the board, this Jama Mosque is a gift from the Kingdom of Saudi Arabia to the people of the Republic of the Gambia in Rajab 1408 Hijrah. It was founded in February 1988. The mosque King Fahd was founded in February 1988. Can go inside and, you know. Now we are inside the King Fahd Mosque. Assalamu alaikum.
Waaleykum salaam.
Waaw, papa, nuyu naa la. Waaw, di la laaj tur bi.
Baboucarr Bajaxa.
Baboucarr?
Bajaxa.
Waaw, tey moom dañ fi ñëwoon ziyaara King Fahd Mosque.
Waaw. Yéen ñan?
Nice Gambia.
Waaw.
Waaw, tey la first Friday.
Tey la first Friday, waaw. Alhamdulilahi rabbil alamin. Fekk nañ ko si jàmm, Yàlla door nañ ko, Yàlla nañ ko mujjee si alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla nangu suñ ñaan, nangu suñ koor, sàmm ñu, sàmm njaboot gi yëpp, musal ñu si seytaane, aar ñu, def xol yëpp nekk benn, ñëpp ànd ak juboo nekk benn. Waaw. Yàlla nangu suñ ñaan, nangu suñ koor.
Jërëjëf.
Inside the mosque, people have already, you know, conducted their Friday prayer already. We have a little delayance. As you can see, the mosque is very wide. It's very wide. People have already conducted their Friday prayer. Only some people are here around right at the moment. Some are reciting the Quran. Hello everyone, wherever you might be watching. In case you are watching and you never know, right now we are at the King Fahd Mosque at Banjul. King Fahd Mosque was sponsored by the King of Mecca, by the late King of Mecca, called King Fahd. Right now we are inside the mosque.
Today is the first Friday of the day of Ramadan. So, as you can see, we are here to show you the mosque. We are still inside the King Fahd Mosque. As you can see, the mosque is very large. The biggest mosque in Banjul. I can say it's a national mosque, not only Banjul, but for the whole of the Gambia. Already conducted their Friday prayers.